Waaw, mu ngi noonu ngeen dégg ki nga xamante ni mooy Yékini Yaxya Diop, li mu wax ci champion. Loolu dafa am solo, ndax nee na nekk champion yomb na, champion nekk ko yomb na, mais gérer succès, maanaam gérer sa champion, taxaw ci champion bi, loolu moo jafe.
Mu ne pour être champion, il faut savoir déjouer les pronostics.
Les pronostics, les pronostics. Ñu jàll jóge ci loolu di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu xarit Bou Siteu. Ñu ngi lay siyaar, Fall.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, waaw, di sant àdduna, di sant jeunesse bi, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu suma papa Père Mbaye Ngone.
Ndeysaan,
waaw, moom nga xam ne moom maa ko bëggal sama bopp quoi, ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu baax.
Bi ma nekkee Paris, ndeysaan, dafa ma doon bégal foofu. Yow moom Issa Pouye, xam nga. Waaw, mu nekk ndeysaan nit ku baax.
Ñooñu xeex.
Wallaay wallaay, yow moom koy xulal rek, man yow laay faral quoi. Moo taxoon ma génn.
Mais daa war a bàyyi xuloo bi nag, mooy tooñ de.
Déet.
Ndeysaan, di la nuyu bu baax Alaaji Mbaye, xam nga. Waaw, mu nekk koo xam ne daal maanaam mu ngi neexal réew mi, ngi bégal réew mi.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax, Père Mbaye Ngone.
Wallaay.
Waaw, nit ku baax la. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu Alaaji Mbaye, di nuyu jeunesse bi ak ñi may seetaan ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ndeysaan.
Bu ñu kontaan ci teewaay bi.
Ndeysaan.
Kontaan ci disponibilité bi, nga nekk koo xamante ni champion nga.
Ndeysaan.
Def li nga war a def ci làmb, wane exemple nag.
Waaw, dafa
wane exemple yu leer que ni nit nu mu mënti toll, nit situation bu mu mënti nekk, li mu bëgg war na ko mën a atteindre.
Ndeysaan, dëgg la.
Ça soutient de benn nit. Te sans kenn bañ la teg loxo sax.
Ndeysaan.
Yow mën nga dem ba egg ci li nga bëgg a àgg.
Dëgg la.
Parce que Yàlla rek moo fi nekk.
Wallaay, ndeysaan.
Ñu gis nga wane ci lu am solo. Réew mi bëgg la.
Ndeysaan.
Ngay entamer ay combat, muy am ay réussite. Bëreeg bërki démb doomu Tafa Gueye bi.
Waaw.
Fils de Tigre.
Doom, waaw.
Daan ko. Dem France, Bëreeg champion bu mag Ousmane Toucouleur.
waaw.
Ndeysaan.
Daan ko.
Ndeysaan.
Fi ñuy nuyoo ak yow, di commencé ak yow, mooy buur, yow làmb, bëgg nañ xam nan la la làmb ganasee yow. Làmb nan la làmb duggee ci yow?
Ndeysaan. Waaw, làmb nag nu mu duggee si man rek, mu nekk xale, xam nga, nekkoon marché Njaareem, nekk xale bu ndaw, xam nga, daan topp sareet yi, xam nga, garage ñoom Saako Joor. Falaa doon ñëw, xam nga, ak sama koñ lycée Limamoulaye tout près ak marché Njaareem. Xam nga rek, amuru sareet dugg ma, ku si mel ni Abu Thiam, nekk benn grand boo xam ne ni benn frère am boo xam ne ni maçon la woon. Waaw, ñu koy wax Racine, fan yi sax la génn àdduna. Racine Thiam, di ko ñaanal Yàlla xare ko si àjjana fi daw si. Moo nekkoon patron bi quoi, ñu amoon sama koñ sànce. Waaw, léegi nag ak saret bi ñu fa daan indi bu ñuy liggéey foofu, man nag, xam nga, ma nekkoon xale, daan suñ gaaree saret dama si daw yéeg, xam nga. Waaw, suñuy dem marché Ndiarème seen garage, ma yéeg si dem ba miin garage boobu.
Dëgg la.
Waaw, Saako Joor nekkoon fa. Waaw, nekkoon mbër doon toj mbapat yi. Waaw, may man Saako nag moom ma yàgg ko suivre nag. Nekk xale yàgg ko topp.
Dëgg la.
Waaw, buy dem géej entraînement, ñun dama daan ñëw topp ko di ko teel ngembam. Xam nga, ba Yàlla def daal ba amuru ràmm noonu la ma duggee quoi. Yeah.
Dugg la, nga def ci ay jéego, def ci lu am solo, père, loolu.
Ndeysaan.
Lu am solo la.
Wax na dëgg, virusu làmb noonu lay ñëwee. Virus bi su fekkee dafay ñëw, doo xam fu muy jóge. Nee nañu koñ boo xam ne dafa am baar, faaw dina am ay gune yu siitaatu biteel.
Nga ni?
Koñ bu am baar.
Baar mooy?
Baar kii baar.
Waaw.
Baar, waaw, baar.
Waaw.
Waaw.
Foofu kii xamoo baar? Ne Nee na koñ bu mu ne, faaw dina am ay gune yu siitaatu ay biteel ak yooyu, waaw.
Xamoo baar.
Ndeysaan.
Nee na koñ bu am jàkka ak école arabe, nee na ak daara, faaw di nga gis ay gune yoo xam ne da nga leen gis ñuy jàng njàpp, di jàng nu ñuy jàppee ak di kii ak yooyu. Waaw, xam nga, ah. Waaye koñ boo xam ne dafa am mbërum làmb, faaw champion dina fa génn.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan.
Faaw champion dina fa génn. Bébé Saloum fan la génnee? Ci, waaw, ci koñu ñoom Jimboori.
Mu Kër Massar dëkk.
Ci koñu ñoom Jimboori la génnee. Internet yi, dugg leen ngeen seede ma.
Dëgg la.
Ndax Bébé Saloum génnewul ci koñu ñoom Jimboori?
Fa la génne, waaw.
Te ba Jimboori di génn boobu, Bébé Saloum fajul dara, dara faju ko. Mbër suy ñëw day jekk-jekk rek daal di ñëw. Waaw, ca koñ ba mu nekk faaw mbër dina fa génn. Day gis xale boo xam ne day tëb na ba xëy na am dégg, mën a tuus, mën a fecc. Li nga xam ne moom la champion bi di def, moom dina ci yokk leneen loo xam ne champion bi sax da koy seetaan, fan ko, bëgg ko, fu mu toog sax da koy xëcc ci wetam ne ko yow kaay toog fii. Loolu faaw day am. Loolu tax nit ki nee na lépp lu mu topp bëgg ko, Yàlla na doon jàmm. Waaye su ko bëggee rek, su ca góorgóorlu tuuti mu wuy si ko. Loolu nag moo dal bu, ndax xam nga ne bu soo dee xool comme Mbaye Guèye le Tigre de Fass, bu rëyul.
Ndeysaan.
Bu soo dee xool comme Mbiita Njaay, bu rëyul.
Bu soo dee xool ay cakk tiiw na ñuy doon yoo xam ne mais mbërëntaan kenn du leen laal.
Luy càkk tiw?
Cakk tiiw maanaam soo ko xoolee day doon xajub lawbe, cànk la day sew tuuti, xam nga dënn ba maanaam du néew doole. Yaa përëg ya sax mën naa am doole, mais avant bras ba ak yii day sew lool ak waq wa.
Ndeysaan.
Mais day am doole biir.
Laa ilaha illallah.
Looloy fausse nègre, fausse nègre xaw ma lañ koy wax.
Xam na làmb de.
Fausse nègre lañ koy wax.
Waaw, non, cakk tiiw.
Te père Bour ba mu duggee pare léegi dafa yokk size de.
Ndeysaan.
Buur tollu woon ni dafa yokk size yokk niveau bi indi yeneen business.
Man nag comme dama bëgg man fi mu ne dama koy supporté. Man dama koy supporté fi mu ne.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nee na ma dama laa bëgg.
Wallaay,
Barke borom Tuubaa kii bu Siteu kon dama koy supporté.
Wallaay, ndeysaan.
Dégg naa dafa toll ca xaw ma kii, dafa toll ca kii à Champs-Élysées. Daal ne jox leen ma ma fay ay.
Wallaay ndeysaan.
Daal di am ku mu tudd ne jox leen ma ma dóor ko mu daal.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
Ci lan la loolu?
Dégg naa France di toj.
France di toj.
Te boobu ñu ngi ci digg ay wu metti wi.
Non, mais loolu buur dafa ñëw ba fii, faaw mu leeral ko buur.
Ndeysaan, waaw.
Buur bi nga nekkee France bëri sa combat, Yàlla may la ci ndam.
Yeah.
Waaw.
Non, bu nag non.
Yow sa xel ci kan la dem?
Mi ma doon xeexlee ba bu.
Waaw, après ndeysaan dëgg la bu baax a baax a baax.
ci xeex bu metti di ma xeexlee.
Père, may ko mu leeral loolu.
Non, sama xol dam gi.
Macha Allah.
May ko mu leeral loolu.
Sama partenaire.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
dem ba tollu Champs-Élysées.
Champs-Élysées.
Ne jox leen ma ma atte kii bi.
Billaay.
Waaw.
Ma fay coow li.
Barke borom.
Ndeysaan, xam nga, waaw, mu nekk loo xam ne daal, xam nga, biñ nekkee Paris doon préparer suñu combat bi, xam nga, tombeek Issa Pouye, xam nga rek, doon défier suma papa. Te sama papa bi ma dama ko bëgg bëgg boo xam dégg ma la ku muy ku koy kii si net bi rek, man père laay faral. Xam nga, bu ma la mënee génn attaqué sax dama lay attaqué.
Déedéet kay bu.
Xam nga, billaay wala ma ne Issa Pouye bu ma Waaw, ma ne si ngoon gi.
bëri Issa Pouye.
Ñëpp a meroon.
Ma ne man bu ma daanee si pot di ko wax Abou Ndiassé nii ak Coly Faye ñu toog nii.
Waaw.
Maa ne leen gis ngeen bu ma daanee.
Waaw.
Bu ma toog si plateau bi, Issa Pouye dina bàyyi suma papa. Dinaa ko défier.
Yow léegi bi nga waxee loolu, may ma, bi nga waxee loolu, lan la Coly Faye wax?
Coly Faye dana ey bu yaa ngi wax sama père. Ne ma bu yaa ngi wax sama père, ma ne ko sa père nag moom rek laa bëgg, moom rek laay topp.
Wax na dëgg, maa waaw, Man maa topp ci papa.
Coly Faye, Caaro yi. Ndeysaan, dëgg la, ñuy waxtaan si yow lu rafet.
Maa topp ci papa.
Dëgg la, ndeysaan, nii lañ toogee doon waxtaan, ndeysaan.
Non, bu xam nga coow loolu dafa jeexoon. Coow Père Mbaye Ngone.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ni ñooy waa Caaroy, loolu c'est dossier classé la.
Loolu
Ndeysaan.
Loolu jeex na.
Loolu bu.
Mais tey ji bu fekkee da nga bëgg père yow mu yeewu. Ba tax nga indi sa booy.
Ndeysaan.
Muy sa doom. Yaa ngi dégg, nga bëgg a tëggaat combat bu ak Issa Pouye.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te père yow xam nga da nga mën tooñ.
Ndeysaan.
Bu yow xam nga da nga mën a tooñ.
Bu xam nga coow la nan la mujjee?
Non père, yow da ngay tooñ.
Waa, damay tooñ.
Xam nga Si laa nee nag.
D'accord. Bu xam nga nan la coow la mujjee?
Ndeysaan.
Seenu jigéen boo xam ne mooy xolu caaro yi.
Laa ilaha illallah.
Bu sant ñang, bu sant maar, bu sant faal, bu sant bépp sant boo xam ne yaa ngi ci biir caaro yi.
Macha Allah. Ndeysaan.
Nu assaisonné la ca. Soxna soosu ma lay wax ci sant boobu la muy yaayi Mbay Fall.
Ndeysaan, macha Allah.
Ku bokkul ak moom ci caaro yi gënuloo ko.
Dëgg la, damay dégg nga koy tudd.
Moom nan ma mujj jox soxna.
Ndeysaan,
ci biir xeex bi.
Ndeysaan.
Ci
Père, xeex bu ñu daan def ci yow.
Wallaay wallaay, ndeysaan, loolu dëgg la.
Non léegi ah.
Man ko loolu
bu ñu daan def ci yow.
Ba xeex ah.
Wallaay.
Noonu la xeex mujjee.
Wallaay, ndeysaan.
Yaayu Mbay Fall mi ngi Espagne, nuyu ko yaayu Mbay Fall.
Waaw, yaay Mbay Fall.
Waaw, yaayu Mbay.
lay kontaanee di la ñaanal fulaay dund bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di kontaan si yow bu baax a baax.
Billahi, yaayu Mbay Fall.
Macha Allah.
Yaayu Mbay.
Xam nga.
Mu ngi noonu.
Yeah.
Ñuy kontaan ci émission bi, di la bëggee.
Macha Allah.
Di kontaan ci yow bu baax. Émission bi nag dañ ko def ubbi porte yëpp.
Dëgg la.
Pour képp koo xamante ni mbër nga, wala amateur nga, wala entraîneur nga, promoteur nga, ñëwal, parce que Evenprod Média da koo def pour képp koo xamante ne am na looy jeexi jaaxa ci làmb.
Wallaay.
Mu ñëw leeree fii ci yow.
Wallaay.
Macha Allah.
Ñu jël émission bi tuddee ko Kaay Bàkku.
Kaay bàkku.
Kaay Bàkku bu combat yi nga bëri yëpp, balaa ngaa bëre bàkku nga.
Waaw, balaa ma.
Boo bàkkoo yow lan la lay def?
Waaw, su ma bàqoo nag, maanaam daf may maanaam dafa am lu muy yeewaat ci man, day am lu muy yeewaat ci man lu doy waar. Loo xamante ni maanaam, waaw, maanaam làmb day dekkiwaat si man quoi, sama xel day dem ci mbapat. Xam nga bi ñuy yëngal mbapat. Waaw, suñ mosaan bàqu ba pare, xam nga, waaw, suñu xel du nekk si dara lu dul jàkkaarloog suñu adversaire. Waaw, maanaam su ma ñëwee ci làmb ba bàqu ba pare, sama xel day dem fu doy waar. Damay xam ne lenn moo si toppaat muy Bou Siteu kaay bëre si.
Kaay bëre, waaw.
Kaay ñëw wone.
Wallaay.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu sama, waaw, daf may yokkaat jàmbaarite.
Sa yëf la, Waaw, parce que connaisseur lamb yu bëri sax dañ ne mbër mi ci bàkkoom dinañ xam tey dafa indi ndam. Ci bàkkoom tey dinañ xam lan la indi.
Macha Allah.
Ndax am na ñoo xamante ni stade bàkku sax moo leen fa indi.
Dëgg la.
Waaw, bu seen mbër bàkkoo pare rek ñibbi nañ. Xaaruñu fa bëre bi. Xaaruñu fa gàllaaji.
Lu leer.
Xaaruñu fa leneen ak leneen ak leneen.
Lu leer.
Léegi ñu bëgg a xam ndax bu fi mu ne yëg nga ci niveau yi kaw yi de.
Non, maa ngi ci kaw niveau yi.
Fi mu nekk nii.
Guddi Non.
Fi mu nekk nii koo bañul ci làmb du la bañ.
Vraiment.
Fi mu nekk nii koo bañul ci làmb du la bañ.
Ndeysaan.
Vraiment.
Man sax am na promoteur bu ma woo keroog ne ma sa combat Bou Siteu man mii.
Ndeysaan, xoolal rek.
Man waaw.
Ne ma sa combat parce que Bou Siteu am na fu mu dem.
Mais ma ñaan.
Alaaji Mbay sax suñu ma ko joxee baax na.
Waaw.
Parce que Alaaji Mbay, maanaam yow da nga def ci làmb loo xamante ne nii, maanaam yow da nga bëgg a ñëw rek palax palaxee affaire, mais ne comme si que yow amoo loo def ci làmb. Yow da nga war a ñëwaat ci làmb, te ñun xale yi ñoo bëgg a indiwaat Alaaji Mbay ci làmb.
Non mais bu comme que nag man xamal tax Man xam nga problème bi mooy.
Da nga bokk ci làmb. Ndeysaan.
Yow Jaara da laa bëgg.
Dëgg la, macha Allah.
Sama soxna te damaa bëgg Jaara.
Ku baax, ndeysaan.
Te man boo ma jëlee.
Macha Allah. Ndeysaan.
Damay ragal yoon bi nga nekk nii. Damay ragal.
Ndeysaan.
Mu am tuuti problème te man sax sa fans laa.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Loolu moo tax ma yéene la ligne droite bi rek nga continuer.
Macha Allah.
Mais boo gisee koo xamante ne nag am na lu mu ci joxe loo xam ne am na lu mu mën a fàtte.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Gis nga noonu la demee nag.
Comprendre nga, parce que lamb moom lamb la rek.
Lamb la.
Nga nekk koo xamante nii li nga war a def yaa ngi koy def.
Macha Allah.
Fi nga war a teg sa tànk yaa ngi ko fay teg. Gars yi di la bëggee, réew mi bëgg la.
Macha Allah.
Alaaji Père Mbaye Ngoné Fall mii fexe ba soko mbaa yaag Issa Pouye ñu koy wax nii.
Waaw, ndeysaan.
Kon kenn mënatu laa bañ ci làmb.
Non, kenn mënatuma bañ moom.
Man nag bu su combat bi taxawee, man sooy ngemb fu sa kër lay kii de.
Wallaay.
Fa lay andee de.
Te Nomara ñu ngi lay xaar de. Waaw, Pël Apix.
Wala yii.
Boobaa kay waa Cité Nomara ñëpp.
Fa laay déparé ak yow.
Waaw.
Billahi billahi, fa laay déparé.
Combat bi dina taxaw incha Allah, ndax prouvé naa père, ndax père boo xoolee bu Siteu, waaw, amaana ndeysaan kaf fooree sax muy bëri bëri boo xam ne ñu bëri dañuy fàtte bu Siteu li mu fi def. Ndax comédie bi dëgg la moo gën a fës su may wax. Mais nit ñi nañ maanaam nañ fàttali ko arrière passé Iba Mar. Man Iba Mar Diop dafa am lu ma def foofu. Avant may ñëw Iba Mar Diop, maanaam lamb banlieue laa jaar.
Nga ne def na ay dégâts ci lamb.
Yu doy waar. Presque bëri naa ay 16 combats père, ni may gisee nii ma Franc ñoo tolloo combat.
Ah.
Waaw, def naa 16 combats.
Mais nga ne te am na ay kaw ci biir.
Bu baay.
Mu daanu ci wetu saako yi.
Man am naa ay sama combat yu bëri ay kawo la, ah, yu bëri ay kawo la. Amaana maag Fils de Tigre moo si gën a fës nii rek, mais ñu bëri ay jadd jadd, ñun ñëpp dama leen a kawo. Ay bu ndaw, ñun ñëpp dama leen a dóor bañ këpp.
La ilaha.
Bu ndaw Duudu Baka Sarr.
Dóor la wax.
Boo yëpp maa leen génnee ci làmb. Gambien bu Rëbës, ñoom ñëpp dama leen a def lu doy waar.
Ay xale yu dangereux la lay wax.
yu Dangereux, non. Est-ce que xam nga ni écurie Rëbës.
Waaw.
Maanaam double moteur booy boobu moo ko fa tëwoon ci contact. Guddi bi may daan booy boobu, waaw. Boobu Rëbës la nekk, Gambien bu Rëbës.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dama bëre ak ñoom père, tey ba tey ma toll si benn niveau boobu.
Nga ne double moteur musul man dara ci booy boobu.
Maanaam moo booy boobu moo ko doon sonal contact boobu.
Waaw, contact, waaw.
Waaw, kooku dama ko jàpp daan ko, kii xam na ko. Gambien bu Rëbës. Xam nga ma maanaam père ma maanaam ma prouvé.
Waaw.
Kon dafa jot Bou Siteu maanaam ñun ñi xam nga Waaw.
Génn, dafa war a génn, non. Non.
Jaarale ma sama yoon bi ma war a jaar, xam ne dama war a dem.
Baye Ndiaye. Baye.
Ndax samay morom ñu ngi ma fiy bàyyi.
Baye, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, doon naa la ñaan combat boobu, ñoom ñu nga Europe. Kii dama lay ñaan nga seetal ko benn combat bu dëgër.
Bu baax sax.
bu Saf yow la.
Sos Issa Pouye, ñaar ñooñu père ku ma si amoon rek.
Ah mais
sama niveau lamb day gën a yéeg.
Zos mënatu laa bañ.
Dama ne
Non,
Zos bëri naa Boucher Ketchup. Te Boucher man ma ko daan.
waaw Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg?
Boucher Ama Dia mii ma war a bëreel la mujjee bëreel.
Waaw, te yow yaa Ama Dia Mais yow instant yi nii boo jógee ci combat bi, yow kan mooy sa adversaire potentiel?
wax dëgg yàlla, dëgg dëgg. Moom ban combat la am?
Kan nga jàpp moo ko Ama Dia?
Ak Ama Dia.
Yaag Ama Dia.
Grand combat.
Grand combat.
Grand combat bërki démb la taxaw.
combat
Wulli production moo ko tëgg.
Wulee tëgg loolu.
Waaw, Wulli moo ko tëgg.
Fi arène nationale.
Si arène nationale. Maanaam bii mooy sama premier grand combat, maa ngi soog a bëre boog grand combat am naa ko nii.
Ba combat bi kañ la?
Novembre.
Novembre, ñu ngi ci mois de.
Ñu ngi ci mois de Juin, waaw.
Ah, juin. Non.
Presque juin bi jeex na sax.
Waaw, diggante bi liggéey fi ba.
Waaw, 4 mois, am naa 4 mois.
Kontagal kontagal wut fi doole. Am nga 4 mois.
Dëgg la.
Waaw.
Bëgg naa dem sax France préparé.
Kontagal Ah.
Waaw, fa laa koy préparé.
Fa la koy préparé.
Waaw, fa laa koy préparé.
Ba combat bi dem na ba tollu foofu.
Ba tollu foofu.
Fa lay dem préparé.
Ndax père guddi yi maanaam Bou Siteu dafa am ay punkal yoo xam te ni guddi yi ci réew mi ñoo nekk sama ginnaaw père. Ku si mel ni Mouhamadou Rasoul Dieng.
Mouhamadou Rasoul Dieng.
Mouhamadou Rasoul Dieng.
Borom fondation bi.
Waaw,
Borom fondation bi, waaw.
Buur kooku.
Moo nekk sama ginnaaw.
Day ku baax.
Man de li ma jaaxal mooy ab gembe la li mu sant Dieng.
Moom la nag, ku baax a ngi noonu.
Père Mouhamed Rasoul Dieng mi buur di wax nii.
Ndeysaan.
Day sunu nit. Dëkk ci banlieue bi ba pare fonk waa banlieue bi.
Waaw.
Di leen jàppale.
Macha Allah.
Waaw.
Ji nga ku feebar.
Waaw.
Fondation am da lay jël génne la réew mi.
Moo faj Pokola.
Faj la. Pakola ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Alaaji Mbay.
Di mbokkum ndayu Papis Dieng.
Alaaji Mbay.
Bu baax a baax a baax.
Alaaji Mbay.
Man Papis sama xaritu benn bakkan
Dëgg la, ndeysaan.
Alaaji Mbay.
Ànd man ak moom yàgg na.
Ñoom Elisabeth.
Alaaji Mbay.
Elisabeth nit ku baax.
Fat Bintou.
Alaaji Mbay. Gis nga ñooñu sant Dieng, sunu borom moo ko rëdd ci ñoom.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo fi nekkoon ak ñi sant Faal. Ñooñu ñoo bokk ci saala bii ge ngoone yuga Faal Yaasin Kor Joor Dieng.
Dégg nga loolu.
Macha Allah, ndeysaan.
Waaye de Borsa Njaay Demba ak Ngañ yuga Faal yi.
Dëgg la.
Mooy gembe yi.
Ndeysaan.
Nee nanu Jigéenu gembe moo gën a garaaw góor ña.
Ndeysaan.
Dégg ngeen ne Moussa Buri dégg ngeen Codé Dieng keroog ba muy dem day dañal, waaye ba muy jóge la bataille de Guilé doon ko doon sëf.
Ndeysaan.
Moo tax ñu delloo siwaat woy wax ca Njaga Mbay, mu ne keroog ba nu xeexee ca Gille, keroog ba nu xeexee ca Gille, ba nu xeexee ca Gille, nee na keroog Moussa Buri ak Moussa Mboore fanaan ca tool ya.
Dëgg la.
Ñu sant Jeng ko moom.
Lu leer nga wax.
Waaw.
Loolu ñu koy dédicacé ki nga xamante ni mooy Mouhamed Rasoul Dieng, borom fondation bi, nit ku baax.
Mouhamed, Bu baax, ndeysaan.
Man social bi muy def, barki démb la yëkkati oto bu rafet may ko ki nga xamante ne mooy Thierno Gadiaga.
Macha Allah.
Ñun ñëpp di ci kontaan parce que li mu defal Thier, ñun jeunesse bi yëpp la ko defal.
Ndeysaan.
Li mu defal Thier, ñun banlieue bi yëpp la ko defal.
Ndeysaan.
Muy koo xamante ni man particulièrement li ma gën a neex ci moom Mouhamed mooy ñi nga xamante dañuy feebar mu leen di jël di leen taxawoo.
Dëgg la.
Parce que ku feebar mënuloo dara sa bopp.
Ndeysaan.
Te ki feebar ordonnance rek la ragal. Te Mouhamed ordonnance bu gisee Mouhamed day daw ndax da koy jënd.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu koy jaajëfal di kontaan ci moom, borom fondation bi.
Dëgg la.
Mais bu
Nit ku baax.
Saison bii di ñëw, nan nga gisee làmb ak coow yi am ci làmb, promoteur yi ak ménagères yi, yaa ko jox, maa la ko jox, kii moo fi ñëwoon jël na fi lii, bind nañ ko fii, yaa ko waroon jël, jëloo ko, lan ban problème moo am instant yi? Lan mooy problème bi quoi, sa jàngat ci li xew ci làmb nii?
Maanaam li xew si làmb nag, problème bi maanaam yenn saa yi dama koy dégg nii rek comme ça, dama koy dégg si internet bi nii, xam nga. Waaw, bala may wax dara sax, amaana moom laa waroon njëkk a ubbeeku su mel ni Liss Ndiago. Waaw, ñu ngi koy masawu te parce que famille làmb maanaam ñoo am naqar. Ndax Liss Ndiago, ku xam maanaam ku xool Liss Ndiago xale bi li mu def ci làmb ak maanaam tey fi mu yóbbu niveau làmb. Kon tey bu amee problème bu mel nii rek, waa làmb bëgg naa daal ñuy jóg di taxawu ñu mel noonu.
Kenn ne la watul.
Waaw, waa làmb ndeysaan kenn la waa gis nga.
Yow gis naa la fa. Gis fa pël bu rafet.
Waaw.